Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax, di like vidéo yi. Am na sama benn mbokk séeréer boo xam ne, xam nga séeréer yi moom mooy ñoom ñooy jaamu tukulóor yi quoi. Ma tooñaale leen tuuti parce que man tukulóor laa. Séeréer yi ñoom ñooy jaamu tukulóor yi. Léegi dafa am benn séeréer boo xam ne dafa ma envoyé message Instagram naan ma: "Ah, man de mbokk mi bëgg naa dugg di aimer vidéo bi, waaye damaa xamul nan lañ koy aimer." Léegi dinaa la woon ni ñuy aimer vidéo bi. Boo bëggee aimer vidéo bi, da ngay bës fii, yaa ngi dégg, fekk boobu abonné nga ba pare. Xam naa ne séeréer yi am na si ñoo xam ne xamuñu ni ñuy abonné quoi ak ni ñuy s'aimer, mais j'aime bi moom xàmmee leen ko, mu ngi ci suufu vidéo bi. Ah gars yi, ñu dem xooli vidéo Youssou Ndour bi, après ñu ñëw waxtaan.
Gaye.
La ilaha illallah.
Malick Ba de Sangalkam. Affaire bateau le Joola.
La.
Étudiant Mamadou Diop. Xale bi bërki démb lañ ko rey, mu doon taalibe, yaakaaru famille am, ñu boom ko. Ñoom ci ëllëg sa lu ñu wax ngelaw la, ngelaw lu ndaw la. Te kat yéen a koy fàttaliku bi fi doom ji amee problème ci benn immeuble.
Immeuble Tamaro.
Non, comme Hollywood, musuma gis loolu. Man sorewuma woon boobu temps. Hélicoptère yi
Waay dit waay.
di ñëw di, mais comme film yi. Après moom mu dawee fële de bureau de ñëw ba génne doomam. Mais moom dafa gën Mamadou Diop, gënu ko, gënu ko, ndax réew dafay toll foo xamee ne que bu fa deret tuuroo, kilifa gi day taxaw wax ak réew mi, mais doo sànni en touche. Kon nag ñun li ñuy xaar mooy ku respecter les valeurs comme ni mu ko waxee woon te defu ko. Donc tey ñun dañ koy wax ne que comme situation ba ñu nekkoon 2000 la ñu nekkat, muy 65 %, plus de 65 % des Sénégalais yi ñu représenté nee nañu non, il y a pas de possibilité. Mathématiquement, il n'y a pas.
Léegi nag maanaam Youssou Ndour, li ma ko bëgg a laaj mooy listam bi nga xam ne moom la yoroon 2011, liste bi 2011 la ko yoroon, lim na ci ay 4 ba 5 personnes. Mais man dama bëgg a xam Youssou Ndour ndax jamono jii ñu toll nii dafa suivre actualité bi, wala dafa xamul ne liste bi mu yoroon yokku na, xamul ne liste bi nombre bi mu yoroon yokku na. Bu fekkee xamoo ko, ñu xamal la ko, monsieur Youssou Ndour, liste bi nga xam ne moom nga yoroon di ko lire, instant bi dépassé na nombre bi nga xam ne moom nga bindoon ci sa feuille. Te nag lii dama yaakaar ne bi nga ko doon def, bu dee askanu Sénégal moo taxoon nga koy def, bu dee dénoncer lu yorin wu ñaaw wi nga xam ne moom la Ablaye Wade yore woon réew mi moo taxoon nga koy def, instant bi am na lu pire lu nekk di dox ci suñu réew mi instant bi te dégguñu la ci. Au contraire sax dañ laa dégg nga ne kooku maanaam Macky Sall moo leen arrangé quoi. Mais sa liste bi nga xam ne moom nga fi lim, instant bi liste bu ko gën a gudd mu ngi fi tege, liste boo xam ne lu mu gàtt gàtt am na 17 ba 18 morts, te ñun gisuñu la nga def conférence de presse, nga def ko comme ni nga ko defee nii, nga teg sa liste. Bu ko defee nga liiraat liste bi, bu ko defee ñu ne sans suite, parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci sa podium bi di la teewlu, boo tuddee benn tur rek dañ naan sans suite. Léegi may laaj diggante 2021 ak léegi, li nga xam ne moo fi am ci ay moor yëpp, ndax am na ay suite? Li gën a doy waar sax mooy bu moor amee, da ngay gis ministre bi gaaw daal di bind benn communiqué daal ne bal rey ko, mais arme blanche moo ko rey. Gis nañ ñaari yoon yu mu ko def yoo xam ne bi autopsie bi génnee dafa wane ne li ministre bi wax ak li am bokkul, muy ñaari ñaari yoon. Mais benn bi mooy bi am Ngor, beneen bi mooy bi am fii nii, su ma juumul mooy bi am ci manifestation bee passé rek, muy ñaar yoo xam ne def na ko. Léegi yow Youssou Ndour, 2011 nga bokkoon ci ñi nekkoon ci combat bi doon xeex loolu. 2023 bi ñu toll nii, liste baa ngi gën a yéeg te gisuñu la nga génn wax ci.
Loolu tamit duñ xoolaat c'est ñun ban Sénégal lañ nekk quoi. Maanaam Sénégal bi ñu nekk nii dafa rëbëjoo. Maanaam ay nit yoo xam ne 2011 ñoom ñoo taxawoon di xeex benn affaire, 2023 bi ñu toll ñoom ñoo taxawaat di défendre lañ doon xeex ñoom, muy question troisième mandat. Ña taxawoon di ko xeex ñoom ñoo taxawaat di ko défendre ba koo utal lay. Te ñenn ñu bari ci ñoom 2011 ba xeex bi di am ñoom ñu ngi woon ci biir combat bi doon ko xeex. 2023 ñu ñëwaat bëgg a dooleel loolu. Maanaam lan moo changé ci diggante bi ba li bonoon démb bëgg a baax tey? Man loolu laa xamul quoi. Wala maanaam su ma juumul yéen seen bopp ngeen doon xeexal, seeni intérêt personnel ngeen doon xeexal quoi. Maanaam lii dafa may tiital sax ci benn instant. Man dama naan ci jamono jiñ toll nii am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir xeex bi di xeex, même li ñuy xeex mooy troisième mandat ak jaay doole gi ci réew mi ak yeneen ak yeneen. Man dama naan ñooñu sax fii ak ay at ci kanam ñoom ñooy ñeen ñoom ñoo nar a ñëwaat yóbbuwaat ñi ci même situation boobu noonu quoi. Xaw ma ñan lay doon nag, mais gis ngeen jamono ji war yi ni mu baree, ñi nga xam ne dañuy weex tey ñu yaakaar ci ñoom weex lañ def, ndekete yoo ñuul moo nekk ci ginnaaw. Ñuy dox ay jamono tuuti gis seen melokaan. Am na ñoo xam ne tant que régime bi changé wul doo gis seen melokaan. Dañuy fas yéene làqatoo deru bëy te fekk ay bukki lañ nekk ci biir gétt gi nag di faagaagal bëy. Foofu la réew mi tollu quoi, mooy naxante daal, kenn ku nekk da ngay xool noo koy lijjantee ba génn ci. Mais Youssou Ndour, yow moom bëgg naa xam sa liste boobu, ndax yaa ngi liggéeyaat ci liste bu bees bi nga xam ne actuellement nii moom moo fi jot a taxawagum. Liste bi nag gudd na, liste bi gudd na lool, kenn ku nekk da ngay wax nombre bi nga jàpp rek, mais liste bi moom gudd na trop. Ñu ngi xaar nag nga génnaat defaat beneen liste bu bees boo xam ne da nga koy jagleelaat askanu Sénégal. Te liste boobu li ci gën a doy waar mooy sans suite. Te boo leen xoolee 2011 boobu ñuy wax, xaw ma 2012, même liste bi nga doon lire nii amul suite ba léegi nii. Même liste bi ñu nekk nii actuellement narta am suite quoi. Maanaam lu ma gën a metti loolu la quoi, mooy maanaam dañoo jël bakkanu doomu aadama yi banaliser ko. Dañoo dem ba banaliser mbir yi, banaliser boo xam ne da ngay gis sax ay mbir, ay nit yuy taxaw naan dañoo war a rey diw. Maanaam baatu rey ak dee na, maanaam loolu niñ ko banaliser ci nopp nit ñi. Bu ñu xamoon loolu fi mu ñu jëmee dinañ ci jug. Képp ku rey ñu jaar ak yow fa nga xam ne foofu lañ war a jaar ak yow ci yoon, teg la ci yoon ba ñëpp xam ne la nga def si biir nga ko. Donte ne ñun fii duñu àttewoo attu diine, attu diine nag xam nañ ko, ku rey dañ laa war a rey, ku sàcc dañoo war a dagg sa loxo ak yooyu la diine wax. Mais comme àttewoo wuñ noonu, mais ki rey tamit war nañ koo jàpp teg ko ay daan yi nga xam ne moom la yoonu Sénégal wi tënk, mooy loi yi ak article yi nga xam ne moom mooy wax ci wàllu woowu. Mais da ngay gis nit ku yor armeem defar, ñu gis ay vidéo, après loolu du mujj fenn quoi. Nga gis benn waay bu taxaw ci Facebook bind benn affaire, ñu def ay recherche ba xam fu mu nekk dem jëli ko. Mais ni ñuy effort yi ñuy def bay jàpp benn waay boo xam ne ci Facebook rek la bind wala ay TikTok ak yooyu, mais effort boobu bu ñu ko defoon ñi jàpp ñi faat dinañ leen mën a jàpp. Parce que loo xam ne da ngay gis ku yor bal ne la bal bii la, mais bal boobu boo ko toppee di nga xam fu mu jugee. Mais Sénégal moom fi mu ne nii ku tiitul moom amoo xalaatukaay, ku tiitul moom sa mémoire bi manqué na quoi.
Am na lu ñu leen waxagul. Ñii nekk ci nguur gi. Am na lu ñu leen waxagul. Ñoom ay champion lañu, ñoom dañu doy waar. Dañu doy waar.
Ñoom.
Ay champion lañu, am nañu médaille yoo xamee ni que médaille boo xamee, xam nga ñoom dañuy wër ay médaille. Am nañu médaille boo xamee ni que sénégalais yi ñoom waxaguñ leen ko.
Waaw Youssou, champion moom ay médaille rek la bëgg.
Ma ne Médaille bi may wax mooy médaille bu tudd sans suite, du mujj fenn.
médaille bi ngay wax nii. Gars yi tàccu leen.
Ñoom ñoo ci champion d'Afrique. Xaaral les rapports d'audit mooy du mujj fenn. Audit des chantiers de l'ANOCI mooy du mujj fenn. Affaire Mallette Alex Segura, sauf que lui dafa delloo si waat xaalis ba. Quand même, il faut le dire, hein. Voilà. Destruction des organes de presse mooy mujjul fenn. Affaire Talla Sylla, étudiant Balla Gaye,
La ilaha illallah.
Malick Ba de Sangalkam, Affaire bateau le Joola. Étudiant Mamadou Diop. Xale bi bërki démb lañ ko rey. Mu doon taalibe, yaakaaru famille am. Ñu boom ko ñoom ci ëllëg sa lu ñu wax ngelaw la, ngelaw lu ndaw la. Te kat yéen a koy fàttaliku.